وشفائها وقوت الأرواح وشرابها وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal àq te di leen baal àq, di ñaan subhanahu wa taala mu boole nu baal, boole nu nangul te boole nu jéggal, bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, mu mel ni dikkati nañu ci li Yàlla dogal ci waxtu bu nekk ci àjjuma ci heure bi, kenn ci borom xam-xam yi ñëw toog fii ngir wékk kàddoom sa la yonent bi waxoon ni: jotalal leen ma sama aaya, jotalal leen ma samay kàddu, wala ngeen jotal kàddu fi Yàlla ci li nga xamante ni jotaloon naa ko, maanaam ballighu walaw bi aaya. Loolu nag la yonent la saxaaba yi doon ci yonent bi, taabiin yi doon ko ci saxaaba yi, taabiin taabiin yi ba ila yawmina hada. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon démb ni al ulamaul umma warisul anbiya, maanaam borom xam-xamu xeetu yonent bi ñoo doon yonent yi. Borom xam-xam yooyu nag ñooy toog fii tey nag, ke leen ci wutu di seen taalibe bu jàngam bënnul, waaye Yàlla na ko kàddu gi. Kon ñu ngi leen ci baal xaq bu baax a baax, di wax ne rek fa tabarakallahu, imaam dafa jukkee ci lenn ci xutbaam ci aljuma ji tey, mu wax ni: inna alhamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mu ni mawdu'ul xutbati al-yawm fadlul imaaratul masjid. Nee na tey xutbaam daal ñu ngi ko jëmale ci ngëneelu yor jàkka, ci ngëneelu yor jàkka. Nee na fala jotale, tabarakallah, fala jëmale xutbaam, tabarakallah, tey ngëneelu yor jàkka. Waaw, mu ni: ibadallah, i'lamu anna Allaha azza wa jalla qad a'zama min sha'nin wa wada'aha ila nafsi. Nee na xam leen ni naka sunu Borom subhanahu wa taala moo màggal, moo sàmmloo, maanaam min sha'ni imaaratil masajid, moo nu sàmmloo jàkk yi nga xam ni tabarakallahu moom moo di këram. Mu ni nekk na ci sàmm ko moom jàkk yooyu idaafaatu tashrif wa takrim, maanaam ci mag ci tedd nga ak màgg ak màggaayu fay dayoo moom nekk ci jàkka yooyu, yoru jàkka yooyu. Mu ni wasammaaha buyuutahu, nee na Yàlla moo jël jàkka yooyu, wasammaaha, tudde ko ay néegam, wa asna.
Yàlla moo tagg gaa yi nga xamante ni seen jaamu Yàlla yépp ci néegu Yàlla bi nañ koy defee. Nee na ñooñu nag waadahum wa waadahum bi jazili thawaabi wa azimi al ajr. Nee na Yàlla téyal na leen bi jazaa'i thawaabi ci gën gaa rëyu yoon wa a'zamul ajza ak màggaayu fay. Nee na gaa yi nga xamante ni seen jaamu Yàlla yépp ci jàkka yi nañ koy def, gaa yi nga xamante ni seen waxtu julli juróom yépp ci jàkka yi nañ koy def, gaa yi nga xamante ni bu nu ñëwee ci jàkka yi dañ fay jàng alquran wala ñu fay tudd Yàlla di màggal dayob Yàlla di ko sàbbaal. Nee na ñooñu kat Yàlla dina leen dencal yool bu rëy ak fay bu mag. Mu ni kañ? Mu ni yawma yaqumul xisaab, sa bis ba nga xamante ni mooy bisub réglé, mooy bisub xisaab. Nee na moo tax Yàlla wax ci alquran, qaala taala: fi buyutin adina allahu an tarfaa wa yadkura fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwwi wal asal. Nee na Yàlla moo wax ni fii buyutin, ci néeg yooyu de, adina allahu, joxe naa ci ndigal man Yàlla, an tarfaa, ñu fay yëkkati, wa yadkura, te ñu fay zikar, fiiha, ci biir jàkka yooyu, ismahu, samay tur de, yusabbixuhu, ñu di ma fa sabbaal, yusabbihu lahu, ñu di ma fa sabbal, fiiha, ci jàkka yooyu, bil xuduwwi, ci suba, wal asali, ak ngoon. Waaw, ñu di ko fa màggal ci suba ak ngoon. Nee na ñu di ko fa màggal. Nee na ña ko fay màggal mooy arrijaalu, góor yoo xam ni laa tulhiihim, du nu soxlawoo. Nee na du nu soxlawoo tijaaratan, ci commerce fa. Nee na wala bay'un, déet ñu di fa jaayante sa biir jàkka yooyu. Nee na an zikrillah, lu dul ñu di fa màggal Yàlla ak di ko fa tudd, di ko fa sàbbal. Nee na nag wa iqaami salaati wa itaai zakat. Nee na yaxaafuuna, gaa yi nga xamante ni yawman daal, gaa yi nga xamante ni daanu ragal yawman tataqallabu, ci bis ba nga xamante ni daanu dajeek man, ci bisub daje ba, fiihi al-quluubu, nga xamante ni ci la seen xol ya di ëlbatiku de, ak seen gis-gis ya, wal absaaru, ak seen gis-gis ya, nga xamante ni du dégmal, du wuy, du yaakaar, du ëlbatiku ci lu dul li yajzahum llahu ahsana ma amilu, sa la nga xamante ni gën ngaa junu yaakaar ci Yàlla ca gën ngaa rafetu fay bi nga xam ni moom loolu doon jëf ci biir jàkka yi ak jumaa yi. Waaw, wa yaziiduhum min fadlihi, ak yokkute ngëneelam, ndax Yàlla moo wax ci alquran ni inna Allaha yarzuqu man yashaa bi gayri xisaab. Nee na may wërsëgale sama wërsëg kama neex de, te wërsëg boo xamante ni dama la koy jox te duma la ragal. Yàlla nu ko Yàlla defal ko ci jaay nabi Mustafa karim. Nee na wa shahida allahu, nee na Yàlla si boppam moo seede ni bil imaani, sa gaay nga xamante ni ñoo nekk, ñoo dëkk ci jàkko yi di ko dundal de. Nee na Yàlla nee na ñoo ñu gëm Yàlla moom, Yàlla ko seede de, wala hidaaya, ñu jub lanu li man ña nga xamante ni amara masjid, ñooy dundal jàkka yi, ndax Yàlla moo ni qaala taala: innama ya'muru masajid Allaha wala masajid Allahi man amana billahi wal yawmil axir. Nee na gaa yi nga xamante ni ñoo gëm Yàlla, gëm bis pénc, gëm bisu dekkeem ba, nee na ñooñu daan dundal jàkka. Mbokk yi, dundal jàkka nag la mu laaj bare na barewul. Yàlla nee na iman la, maanaam nga am iman, ragal Yàlla si yow mi géré jàkka ji.
Wala yow mi nga xamante ni yow la ñu jiital, wala yow mi nga xamante ni yéen a nekk jamaa, yéen a nekk mbooloo, wala yéen ñi nga xamante ni yéen a fi nekk, nee na di dundal jàkka yi. Nee na jàkka ya la muy la nga xamante ni moom moo koy doxal moo di al imaanu billah, moo di gëm Yàlla bu mat sëkk, tabaarakallah. Ñun ko ak lan? Mu ni wal hidaayatu, ak jub. Waaw, ndax Yàlla moo wax ni ku gëmul Yàlla, jubul, mënul gérer jàkk, waaw, mënu ko gérer. Waaw, moo tax Yàlla wax loolu. Mu ni nag watawaada, ma ngay tëkku moom, watawaada, ma ngay tëkku Allah moom Yàlla, man ataala al masjid, te ña nga xamante ni ñooy yokkatal jàkk. Waaw, ñoo koy yokkatal, ñoo yokkatal jàkka yeeg jumaa yi, min dikrihi, ci ñu di fa tere ñu di fa tudd Yàlla. Waaw, wa mana annaas, mu koy tere nit ñi de, min duxulil masjid, ci dugg jàkka. Jàkka ki fay tere nga zikkar fa, wala ki fay tere nga jàng fa alxuraan, wala ki fay tere, wala ki nga xamante ne mooy def lu la neexul ci jàkka ji, kooku maa ngi lay tere nga dugg ci jàkka ji, maa ngi la koy tere de. Waaw, Yàlla nag ni amul ku gën a mën a tooñ, amul, amul de ku gën a mën a tooñ. Wa man azlama mimman manaa masajid Allah an yazkura fiha ismahu. Nee na amul ku gën a mën a tooñ kii. Ñun ka kan la? Mooy mu ni ka nga xamante ne mooy tere gaa yi dugg ci biir jàkk, waaw, wala mooy tere gaa yi di fa tudd Yàlla, di fa sabbal Yàlla. Waaw, ndax jàkk du pour waxtaan de, jàkka du pour waxtaan, du pour grand place de, du pour lijjanti ay soxla de. Soxla yi ñu ngi koy lijjanti si biti jàkka yi de. Ñu ngi ko jàkka pour lan la? Mu ni pour tudd Yàlla, di ko fa sabbal ak di ko fa màggal, di fa wane dayoo Yàlla, tabaarakallah. Kon bu ko defee ñu dem sawar